Jërëjëf mbokk yi, xaritu internetu Sunu People TV, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax ci seen teewlu ci chaîne YouTube bi, di leen ñaan ngeen woy di abonné. Ñu dikkaat ak yéen ci beneen xibaar boo xamante ne bii la yoon nag dafa jëm ci wàllu làmb, wàllu sport national bi nga xamante ne ñun ñoo ko moom. Ndax nag xam ngeen ne boobu ba léegi ñu ngi wax kile di Modou Xarañ Lo, gannaaw combat yi nga xamante ne def na ko, victoire yi nga xamante ne tegle na ko ci diggante moom ak kile di Ama Baldé, diggante moom ak kile di Boy Niang 2, diggante moom ak kile di Siteu bu jàmm gën. Ci ginnaaw gi nag, boobu léegi ñu ngi doon wax ci diggante moom ak kile di Balla Gaye 2, moom tamit ak kile nga xamante ne moom moo di Sa Thiès, wala bokk revanche am bi nga xamante ne Eumeu Sène bëggoon na ko jëlaat ci moom, diggante moom ak Eumeu Sène tamit ñu ci doon wax. Waaye nag ñeneen ñi tey dañoo xëy ci xibaar ak sunu mbokk yi di waa Seneweb. Ñoom nag ñu ñuy xamal ne combat bi nga xamante ne ñu bëri ñu ngi ko doon xaar, mu war a jëm ci diggante Modou Lo, le roi des arènes, ak Reug Reug bi nga xamante ne moom mooy champion bu MMA ci One Championship bi nga xamante ne amoon na ko ci lu yàggul dara ba ñu sargal ko fii ci réew mi, ba kilee sax ci ki nga xamante moom moo di président de la République daal di koy recevoir, moom itamit daal di koy sargal. Waaye nag xam ngeen ne làmb ji dafay ubbeekuwaat ci 2025 bi, gannaaw journée yi nga xamante ne waa Alburax def nañu ko. Ñoom nag ñu ne combat bi nga xamante ne moom la amateur yi di xaar, sénégalais yi di ko xaar, ñi nga xamante ne dañuy yëngu ci wàllu làmb ak lu ni mel di ko xaar, mu war a dox ci diggante ki lee di Modou Lo, roi des arènes, ak ki nga xamante ne moom moo di Reug Reug bu Caaro yi. Combat boobu nag fu mu nekk nii ñëpp ñu ngi ci yéey di ci yàbbi. Biram ñi ngi nag xam ngeen ne bañ ko laajee ci diggante combat ki lee di Balla Gaye 2 ak Modou Lo, moom nag dafa ne Modou fu mu nekk nii dafay noppalu ko tuuti, daal di xoolaat nag fan la jëm ak ci li nga xamante ne moom moo di carrière am. Gannaaw nag carrière bi nga xamante ne def na ko mucc ayib, kii di Modou Lo di roi des arènes, ci li nga xamante ne incarné na ko, muy ci leadership bi nga xamante ne boobu ba léegi mu ngi koy garder. Ki nga xamante ne moom moo di Modou Lo, Sénégal yépp xam nañu ne nag jamono yi moom mooy roi bi, te ni mu ko yoree kenn mësu ko yore noonu, ndax dafa tegle ñetti victoire, daal di confirmer troisième titre roi des arènes. Waaye nag jamono ji ñuy waxtaanee aussi ki nga xamante ne moom moo di doomu Caare boobu di Reug Reug, di champion MMA bi nga xamante ne jël na ko bu yàggul dara ci catégorie bi nga xamante ne ci la bokkoon. Waaye nag combat yi nga xamante ne moom la ñuy wax daal, Sénégal yépp naan diggante Balla Gaye ak Modou Lo, diggante Modou Lo ak Eumeu Sène, diggante Modou Lo ak Sa Thiès. Ñoom nag ñi di waa Seneweb nee nañu amateurs yi jamono yi combat bi ñuy gën a waxtaanee te jàpp ne war na mën a taxaw ci atum 2025 bi nii. Combat boobu nag moo war a dox ci diggante ki nga xamante ne moom moo di Modou Lo ak Reug Reug. Li leen jaaxal na ci combat bi mooy kan moo war a organiser boobu choc bi nga xamante ne ñëpp a ngi koy xaar, muy Modou Lo ak Reug Reug. Ñii ñu ngi xalaat naan Albourakh Events mun na ko def, ñi naan Gaston Production mun na ko def, ñi naan aussi waa Jàmbaar Production mun nañ ko def bu Mansour Ba, fa nga xamante ne Modou Lo tamit fa la bokk. Loolu nag bokk na ci li nga xamante ne ay question la yu ñuy posé wu. Donc nag ñun ñi nga xamante ne ay amateur lañu, ñu ngi xaarandi combat bi, ndax nag bu fekkee ne Modou Lo jàkkaarloo na ak Reug Reug, day doon combat boo xamante ne combat bu ñu neex la. Kon nag mbokk yi, woy leen di abonné tey bës ci cloche bi nga xamante ne lépp lu notification saa yu dugalee vidéo di ngeen ko jot. Lépp loo xamante ne aussi bëgg ngeen ko jàllale wala ngeen bëgg ñu ñëw jël ko, numéro téléphone baa ngi noonu affiché wu, muy 77 732 92 37. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant bu baax a baax.